Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, salaamaaleykum soppeek xarit yi, salaamaaleykum fu waay mën a féete ci àdduna bi di seetaan émission Wareef, rawatina nag fii ci Télévision Futurs Médias. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, nuyu bu baax a baax sunu PCA, mboolem directeur ci biir kër gi. Noo ngi leen di ñaanal kendal ak jàmm itam. Loolu daañ ci toftol tout le groupe GFM, macha Allah. Wéyal nag nuyoo bi, dem seeti ñi nga xam ne ñooy sunu ay kilifa diine ak sunu ay kilifa aada, boole ci cofeel gudul jeex. Noo ngi leen di nemmeeku, di leen ziyaara, di nuyu bu baax a baax xalifa généraux yi, ñaan Yàlla seen taxawaay yàgg lool, macha Allah, te bañ a am dara loo xam ne rek dana nu naqadi. Yàgg leen fi lool te wér, loolu lañ leen di ñaanal. Dugg ci biir clinique yi, hôpitaux yi ak dispensaires yi, ni leen salaamaaleykum, nuyu acteur de la santé yi. Ni ñu koy waxee saa su ne rek, jamono bii nag dafay jamono boo xam ne jamono bu xaw a métti tuuti rek ci ñun, waaye incha Allah ñu ngee ñaan Yàlla mu saafara lépp. Kon bokk ñi nga xam ne ñooy malade yi itam, yal na Yàlla yëkkati leen te bañ a tëral kenn. Jamonoy coronavirus la ñu nekk, liñ ci mën mooy ñu jàppante, lii ci gën mooy ñu jàppante ñun ñëpp ngir rek feebar bi jóge fii. Nanu taxaw bu baax a baax xeex feebar bi jóge fii. Ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu ko. Li ko fii jëlee bokk na ci ñu respecter règle discipline yi nga xam ne moom la ñu bëgg ñu am maximum de set, maximum de cet, comme ni ñu koy waxee. Eau de javel bi du doy, gel de main yi du doy, lépp loo xam ne rek day yokk setu doomu aadama bi, luñ ci def rek nanu ko xeeb. Ñu daal di seet ñi nga xam ne itam caabi daf leen a féete gannaaw, masalu leen coono toogaay yooyu, di leen fàttali ne Yàlla mooy dogal, lu mu namm war na, lu mu àggale daa jot. Yàlla na gaaw àgge ci ñoom, ñu war fa jóge, macha Allah. Bu ko defee itam, lépp loo xam ne laal nañ ko, yàlla na ci sunu Borom roof barke bu baax a baax a baax. Fàttaliku sunu wayjur yu baax yi ñu doon àndal, ñu ngee ñaan Yàlla, Yàlla taas ñu ci seen barke, sunu wasila yi ñu leen di namm ba tey. Waaye comme ni ma koy waxee rek, saa suñu xëyee rek mën a déglu seen waxtaan, saa suñu xëyee dañuy gis ne bàyyi nañ fi njàngale mu mag boo xam ne buñ ci wéyee rek, incha Allah, Yàlla dana nu dolli jàmm. Kon boog jàmm jooju Yàlla nañ ko yendoo. Ci kaw loolu la ñuy fàttali ko sunu maam, maam Cheikh Tidiane Sy ak ay soppeem. Yal na Yàlla taas ñu ci seen barke bu baax a baax. Bisimila leen ci émission Wareef. Ngeen mën a woote ci 88 628 22 22, 88 628 04 05 ngir indi seen xalaat ci li nga xam ne mooy coronavirus, naka la taxawaay jigéen war a mel ci feebar bi nga xam ne góor ñi pour le moment dañuy dem liggéeyi, wàcc ñu ak kër yi. Kon lan moo war a nekk sunu taxawaay ci sunu njaboot? Ndax gis ngeen ne itam ci biir kër yi, xale yi ñu ngi toog, demuñu jàngi. Demuñu jàngi ne veut pas dire que dañuy génn ci mbedd mi di taxawaalu. Ne am na doom yoo xam ne nag dañoo lëj loolu. Kon ñooñu tam faaw ngeen taxaw ci bu baax a baax ngir ñu bañ a génn. Ndoye Bane, maa ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa ngi lay fay. Mooy taxawaayu jigéen ci corona.
Ci corona, oui.
Ba avant émission bi commencé, wax naa leen ko yàgg mami de, dégg ngeen ko kii la.
Allahu akbar.
Mais taxawaay boobu rek lañu war a am nag, vraiment taxawaay boobu ma leen wax rek mooy taxawaay bi nga xam ni.
Boo ko waxee itam, góor ñi nga ne ñoo ko war a.
Déwaa, mais taxawaay boobu daal ngeen war a ngeen cee war a am. Maa ngi di ziar kilifa diine, kilifa aada yi ci réew mi.
Doo ko jox téléspectateurs yi ak ni ñu la bëggee.
Bul yàq émission bi.
Ak yow ni ñu la bëggee, fi la réew mi teg.
Man samay taalibe ngeen, jox naa leen ko affaire remède bi, gérer leen ko, li ci des yéen a ko war a lawal.
Waaw, waaye kay doo fi teew kay, ñun taalibe yi ñuy prononcé wu te yow sëriñ bi.
Ki daa waaru ci man. Maa ngi ziar kilifa diine, kilifa aada ci réew mi yëpp. Bul yàq émission
Adu dangaa sañ rek.
Di ziar kilifa yëpp, di ziar sunu sëriñ ba Cheikh Bassirou Abdoul Khadr, di ko ñaan mu yàgg fi lool te wér.
Amiin ya rabbi.
Di ziar waa Pire Sañu Xor gi yëpp, sunu xalifa Serigne Mansour Cissé ak sëñ Maodo Cissé. Di ziar moom parent Djibi Diagne bu baax ak monsieur le maire Serigne Boubac Baye Bado Dieng ak notable yi ci dëkk ba yëpp. Di leen di wax rek, di leen nañ jéem gën a góorgóorlu ci dëkk ba, ñaanal waa dëkk ba, ña war a sensibiliser jóg sensibiliser. Su ko defee réew mi yëpp mën a am jàmm. Yàlla na jàmm yàgg ci réew mi. Ñi feebar, Yàlla ne leen Yàlla yëkkati. Ñi xeex affaire yi, waa ministère de la santé, waa gouvernement beeg ñi personnel de santé yëpp, Yàlla na ne Yàlla may ndam ba ñi feebar yëpp mën a ñibbiwaat seen kër te keneen bu mu ci topp. Soxna Eva.
Jërëjëf Ban, ñu ngi kontaan ci yow, kontaan itam ci waa Pire, ndax ñoom itam dañuy seetaan émission bi bu baax a baax. Waa Touba kazalika, bu ñu demee itam Tiwaawoon ñu ngi ñuy suivre. Dëkki Saalum Saalum yi, macha Allah, noo ngi leen di nuyu. Cene ba sekkeen fàttewuñu kenn, ba fii Cambérène mën nañ fee dikk, macha Allah. Du ñu fàtte waa Ndiassane, waa Ndang, ëtti Cheikh na Cheikh Saad bu ñoom itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax. Soxna Mami, yow itam bismillah, macha Allah.
Wallaay, kon dañuy am mbégte rek ñëw door nañ daan dooreeti neti jërëjëfati Cheikhul Khadim.
Aywa.
Cheikh commencé teeti na di ñu roose nii. Ñun xam naa ne billaay dinañ mujj alcool ñun sunu non toog leen rek di seet.
Xanaa gisu leen seen table bi nu mu leeree?
Du yéen seen kër yi ngeen nekk rek ne da ngeen nuy bàyyee kii mu nuy alcool nii ngeen ne pat. Acca leen rek, man nuyoo bi sax laa war a bata ñëw quarantaine sama bopp. Kon
gis nga jamono bi boo seetee, ndeysaan, moo tax télé nee nañu day yeete di jàngale. Ñu bari dañu stressé.
Billaay.
Ñoom colonel Tabara am nañu liggéey, parce que soo dee xool suñu xel yi, di nga gis ne am nañu crispé, ñu stressé, ñu jaaxle. Moo tax moment de récréation yi, macha Allah, daf ciy baax.
Xam nga jaaxle gi dafa dem ba romb feebar bi, ndax léegi nekkatul ko feebar bi moo jaaxal nit ñi.
Ci.
Mais Eva, dafa metti loo xamul kañ la, fan la, nan la. Xamoo ni muy dikkee, xamoo ni muy demee, xamoo ban jamono la. Xam nga danga naan lii am na limite, heure sangam lay dem. Mais loo xamante ne kenn rek moo ko yor muy kun. Mënoo lu dul ñaan ak sellal ak topp ci liñ la wax. Donc loolu xëy na mooy xaw di jaaxal nit ñi. Muy dem ba di nit ñi di xalaat dooley poche. Ndax yenn yi nga xam ne mi ngi wàññeeku ci réew moo xam ne xëy na dooleem demewul noonu. Dimbalante gi itam du tax mu làndee noonu. Ndax ñi nga xamante ne ñi ngi dimbale néew nañu. Ñeneen ñi ña nga lem lañ yor ba mu jekk ñu gën caa tëdd. Xam nga looloot ñi daan yónnee yónneetuñu. Donc nit ñi am na yeneen stress yu gën a bari sax yu nekk seen bopp. Kon dañuy ñëw rek door nañ daan dooreet neeti jërëjëfati Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba. Sunu yaakaar tey ëllëg, sama maam yàlla na mag Nelson Mandela tëpp koy jaloore.
Amiin.
Di ziyaar mbooleem kilifa diine, kilifa aada yi. Di ñaanal sunu soppe ba sunu maam Cheikh Tidiane Al Maktoum, yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem. Sëriñ Muntaqa moom Cheikh Mouhamadou Bassirou, yàlla na yan bi woyof lool, ak mbooleem sunu xalif généraux yi. Noonu la ñuy ñaanalee yaay dëggeen mu dëkk ak soppeem ba Seydina Mouhamed sallallahu alayhi wa sallam. Kamara jibante boo yaa jaa yàgg fi loolu te wér, ziyaar mama Kinushka, yaay na fi ak njaboot gi yëpp. Waaye noonu la ñuy ziyaaree suñu yaay bopp yi, yaay Astu Jara, yaay Astu Seck, mère Ndoy, yaay Isa Diop yaaba, ñoom ñëpp, bàjjan Awa Diop, sama yaay ji Njaay jaata, yow itam kenn du yow. Ñëwaat rek Eva di waxaat inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Aha kay, ndaxte ña nga xale bu baax bii nekk fii ci Kouthia di ànd ak moom, bëgg ñëpp, ñëpp bëgg ko, muy borom jàmm di kafakare, moom la yaayam wàññeeku fële ca Kaolack. Ñu di ko jaale, di ko jaale équipe bu Kouthia Show yëpp.
Bu baax.
Ndax ñoom wax dëgg yàlla ay xale lañ ñu baax yoo xamante ne loo xew la ñu taxaw ci, boy anniversaire ña nga lay woyal. Lépp looy def ña ngi ci taxaw. Ña nga sa waajur woowu, yàlla na la dëddoo ak jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ndaxte kat nit ñaa ngi jooy corona, waaye tey am na xale boo xam ne démb xëy na reer na ba suur, tëdd, dara jotu ko woon, yàlla xëy yóbbu ko. Wopp jotewul ak dee dara dara dara. Sunu xel ak sunu xalaat a ngi ci mbooleem àdduna bi, waaye rawatina ci fële ci Italie, ndax wax dëgg yàlla nañu koy déggee metti na. Waaye nanu xam ne yàlla moom, comme li Eva di wax rek, lu mu namm rek dafa gën, lu mu yeggale dafa jot. Yàlla na fi yem te dégg di ci sunu cër.
Amiin yaa rabbi. Moo tax ñu ñaanal itam personnelu santé yi, ñi nga xam ne itam ña nga taxaw, nelawatuñu sax ngir rek feebar bi mën a yem fi mu yem te wàññeeku.
Kenn du ñoom.
Li ñuy wax rek, lu yokkuwul rek incha Allah dana wàññeeku. Kon yal na ko yàlla def. Li koy yombal itam, mbokk yi, dañ koy fàttalikuwaat saa su ne, ndax nee nañu wax waxaat dafa bokk ci pédagogie rek, macha Allah. Nanu gën a setal sunu dëkkuwaay yi, nanu bàyyi xel ci sunu bopp, nañu wàññi saafonte bi, joxante loxo bi nañ ko bàyyi, lokkee kër yi nañu ko nettoyer, sunu volant wu oto yi nañ ko nettoyer, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ci kanam dinañ ci dikk. Loo xam ne la daal, wax dëgg yàlla, bu ñu jugee rek taxaw ci wàllu set, am nañu yaakaar ne lu bare incha Allah dana wàññi ci li nekk di law, te loo xam ne lawul rek dafay wàññeeku, macha Allah. Ndoy ban ni ma ko mun a waxee, propagation bi daal, bu ñu fexee ba mu wàññeeku, dinañu am victoire.
Waaw, yàlla dinañu may ndam incha Allah, may ko askan wi Sénégal, may ko ñi ci àdduna bi yëpp. Kilifa président yi ci àdduna bi yëpp.
Xam nga wareef moom buy waxtaan, waxtaani wareef la, ndax du yem ak tey scientifique ba na muy waxee.
Waaw.
Docteur ba na muy waxee.
Da bokkul.
Waaw, macha Allah.
Bokkul, bokkul. Ñooñu ay jàmbaar lañu. De toute façon daal, ñi ngi ñaanal kilifa yëpp am ci ndam. Ndax ci ndamu kilifa yi mooy sunu ndam.
Dëgg la.
Feebar bi dugg na ci dëkk bi, mais am na lu muy defar. Waaw, comportement yi.
Cet gi.
Yokk suñu ngëm.
Am loo waaw, yokk suñu ngëm. Parce que nag Eva.
Laay dëgg la. Xam naa li nga wax de.
Borom alal yaa ngi fi de. Mënuluñ ko, mënuluñ feebar bi, mënulu guñu feebar bi dara de. Gaa yaa ngi ñaan rek, waaye ba léegi mënuluñ ko, mënulu guñ ko dara. Ah, yàlla nañ ko mënal dara.
Boo seeti xaafizul Xuraan yi ñu ne danañu dellu ci sunu borom.
Waaye feebar bi Sunu borom. Mais feebar bi lii dafa wane ni doomu aadama du dara.
Ñu dellu ci sunu
Te koo ko wax mu mere la.
Virus su ndaw si jommal àdduna bi yëpp. Nga taxaw milliardaire bi ni ko doo dara mu mer. Mi ngi nii lu ndaw li jommal ko. Nga toog ak benn sëriñ ni ko doo xamoo dara mu mer. Virus bu ndaw bi rek jéegal ko. Fi mu ni ku mën na wane boppam. Fi mu ni ku mën la nit ñi di wër, ah docteur bu mën, borom alal ju mën, wala borom ñaankat bu mën a jëli fi lii, soo ko fi jëlee waaw am way wu dul fay.
Amin, ndax xaritu yàlla itam ñu ngi sunu biir de.
Voilà, léegi nag
Wallaay.
Waa dëgg la.
Yàlla xam na ko Xaritu yàlla yi.
Waaw, mais ku ci nekk xaritu yàlla daal fi mu nii wane ko.
Incha allah.
Ñun noonu ñun waneel ni xaritu yàlla wala waxuñu sax nga wane sa bopp, waaye nga dugg si sa ruq.
Incha
Bañ cee wan dem benn ngistal. Tëju ñaan yàlla lii faju.
Dëgg la.
Ndax docteur yaa ngi tëju di def la ñi la leen war. Kenn ku ci nekk ca la man de ca la li ma yàlla may man maa nga ca. Li ma mën mooy toog ci télé bi wax nit ñi di leen sensibiliser. Li ma mën mooy dem sama dëkk di leen sensibiliser. Man de loolu laa xam. Keneen ko xam leneen nga xam soo duggee ci sa ni néeg yor sa kurus ñaan yàlla, yàlla rus la jële fi feebar bii ci àdduna bi, nang ca ne. Te bañ koo wane fenn ne ci. Yàlla xam na, yow xam nga. Waa kër docteur yenn la tuñu fanaana la tuñu.
Ak ay dëgg.
Ci fépp nag. Poste de santé, centre de santé boo dem waa kër docteur ña nga fa di def la leen war.
Hôpital yi la ñuy yendu, réunion yi.
Takk deri ñi ngi ci tali bi di def la leen war. Ne ku nekk def la nga xam ni moom la ko sunu borom cërale.
Wéyalal waxtaan bi, nit ñi itam population bi li ñuy xaar ci ñoom.
Waa Population bi, c'est que nag am na ñoo xam ne su fukki di gas fukki di suul, su sëriñ si di ñaan, ñi nga xam ne ay nitu yàlla la comme ni nga ko waxee, di ñaan yàlla pour lii jóge fi.
Lañ ko def. Ñu ngi wax ak moom.
Waa nguur gi di def tout, di génne ay moyens, borom millions yi nga xam ne mënuñu dara lu du génne seen xaalis participer pour lii jóg fi.
Te ñu ngi koy def,
Ñi ngi koy def. Nee na population bi ci boppam su nee arrêté leen ngénte yi, di ngeen ko war a arrêté.
Dëgg la.
Arrêté leen céet yi, di ngeen ko war a arrêté.
Dëgg la.
Arrêté leen xaw ma lan su dëj amee ngeen groupe boo dajaloo boobu ñi ngi koy tere.
Italie ñaari nit rek kay suul.
Sole xam nga Dégg nga, nit ñi dañ ko war a arrêté.
Defe naa su juumulee.
Rassemblement yi dañ ko war a arrêté. Loolu lépp tere nañ ko. Te bàyyi dëgër bopp bi. Dëgër bopp bi moo ñu yóbbu lu nekk ak naan mbedd mi mbeddum buur la yu kenn xamul. Bisu taataa yi gis naa policiers yi léegi dañ lay suñ gisee bis bi fees dañ leen di arrêté wàcc nit ñi.
Mooy yoon.
Loolu noonu avant corona gis nga comportement bi ñuy mi ñuy.
Et je vais te dire.
Waaw.
Waroon nañu conscient ba nga xam ni policier du fi nekk wala gendarme bi à faire le gendarme. Nit ki mooy xam li baax ci yaramam.
Non, non.
Mu def ko balay gis gendarme.
Eva, Man su ma naree demee ci arrêt car ba gis car bi fees na dell, place yëpp toog nañ fa. Ma toog ba bàyyi xaar beneen.
Ma bàyyi. Dëgg la.
Même su dul feebar bi loolu mooy jaadu. Ginnaaw feebar bi ñëw na ñoo ngi tere yooyu. Yow sa bopp dimbali nit ñi.
Dëgg la.
Dimbali ñi ci kaar bi, dimbali sa bopp, dimbali ña fa nga jëm. Waaye tey ji de tey suba man bi may daw maa ngi xool kaar yi. Am na ci kaar yoo xam nit ñi dafa fees ba nit ñi taxaw. Dafa mel ni dégguñu li ñuy wax.
Très bien.
C'est compliqué.
Gis nañu itam ñoo xam ne fu mu ne ñi sant Diop bu ñu sëqatee tuuti rek foog ne nag feebar bi la. Feebar bi wax nañ leen symptômes yi mu àndal. Tonton Mac moo nekk à la réalisation, du ñàkk mu def focus ci image yi pour que ñu gën a mën a comprendre, ndax ñaare dana ànd ak yaram bu tàng, dana ànd ak yeneen symptômes, yeneen yëf yoo xam ne daal bu nu ko wanee di ngeen ko mën a jàpp. Mami Linguère,
Maa ngi nii di sëqat boobu ba tey te taxul nga quarantaine ma dem suñu kër tëdd.
May sa sëkkat bi da nga ko forcé. Da nga ko sax, da nga ko forcé.
Xam nga
fu mu ne nii entreprise yi da ngay gis xiiboon yi mel ni Evatra, ñu ngi ñaan yàlla rek ñu wàcc leen ñu dem noppalu.
Billaay.
Aussi il faut ñu signaler loolu asthmatique yu mag yi. Parce que asthmatique da ngay gis ko xam ne da lay ne par année lay asthme, par saison nanga, mais am na ñoo xam ne exception règle bi mooy dañu asthme. Exceptionnellement la ñu dul am crise d'asthme. Ces personnes comme ça. nañ leen bàyyi xel.
Dégg naa sama benn xarit Barki dem mu ne ma 3 ans yu nekk lay def crise.
Ah, tu vois.
Am na ñoo xamante ne bu ñu rombee fu saxaar, fu poussière.
Dëgg la. Dëgg la.
Sunu genre gu sinusite gi moom lu leen romb, xam nga boo ci boolee bakkan Xam nga boo ci boolee bakkan bu mel ni mbii bu arbitre, loo romb ramasse ko.
Ak diabétique yi. ak yooyu. Dëgg la.
Nekkuñu ci jàmm, waaye yàlla na jàmm ji yokk rek. Xam nga Eva, dama toogoon fii ne leen réew mi dafa am junniy jikko yoo xamante ne bu nu ci xoolu taxawaat ci Jéem a wàññi yenn yi.
Amiin, amiin, Waaw.
Bu mënta dañ ba jeexit ñu wàññi ko. Réew moo xam ne mën nañoo doxtalee toog, mën a waxtalee noppi, mën a tàmbali talee yeggale, mën a xëccoo, mën a buuxante, mën a werante, mën a toog toogaayu mbedd, mën a dugg lu sa yoon nekkul. Garmi dafa wax sànq lu am solo.
Tegal loxo ci Garmi, daañu dellu si waat ci moom sunu soppe boobu. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Macha Allah, kilifa gi, bisimila.
Waaw, ñu ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu mboolem ku nekk kuy déglu émission bi. Man nag tey laa ci masa woote. Di ñaan Yàlla li nga xam ne mooy lii am ci réew mi ak ci àdduna si, Yàlla saafara ko, ndax moom rek moo am saafaraam, Yàlla na ko Yàlla saafara.
Ay amin.
Di ñaan Yàlla itam mboole seen jàngoro yoo xam ne xam nañ ko ak yu ñu xamul lépp, Yàlla saafara ko.
Amin ya rabbal alamin.
Ndax di li ngeen di wax am na solo. Moo tax ma dugg ci. Ndax ca suba ba léegi maa ngi déglu télé bi. Ca fajar ba léegi maa ngi leen di déglu. Wax dëgg Yàlla, émission yi fi jaar yépp am nañ solo, waaye Wareef rawatina ci.
Alhamdulillah.
Kon dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fan yi.
Amin.
Amin ya
Te Yàlla dolli xéewal yi.
Amin ya rabbal alamin.
Saafara jàngoro yi.
Amin waay, amin.
Daf ci damay wax toujours ne ci samay waxtaan yi nga xam ne ñoom lay faral di def fii ci daara ji, damay wax ne lu mu doon ñaan moo ci man lu mu doon. Ndax doomu aadama amut lu dul ñaan.
Wallahi.
Amut lu dul toroxlu ci kanam boroomam.
Rek.
Jaam bi lu mu saña di saña di saña di saña di saña sukk ci kanam boroomam ñaan ko. Foofu lañ toll.
Waaw, jooy. Wallahi, mu xam ne ci xol la jóge.
Foofu lañ toll.
Dëgg la.
Ndax nag loo xam ne lii Chine ak ni mu baree doole, ak ni ñu baree xam-xam,
Est-ce que
ak ni ñu baree richesse.
Allahu akbar.
Be loo xam ne lii kenn mënu koo teg bët. Jommal leen, jommal àdduna si. Nga xam ne loolu doole Yàlla moo ca dugg.
Wallaay.
Wallahi.
Doole Yàlla jooju nag moom kese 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 moo ci man dara, nañ delluwaat ci moom. Ndax gis ngeen àdduna si niñ doon toroxale jaami Yàlla yi. Ci façon bu nekk, Birmanie gis nañ ko. Ak ñeneen ak yeneen ak yeneen i pays yoo xam ne yi dañoo nekk di toroxal jaam Yàlla yi, rawatina jullit yi. Te kenn waxu ci.
Dëgg la.
Te ñépp ànd nañ tey di wax ci virus bi. Waxoon naa ne bu Yàlla àddoo di ñépp dinañ ko yëgandoo, te nag Yàlla àdduna. Yàlla àdduna. Nañ delluwaat ci Yàlla, nañ delloo suñu bopp ci Yàlla. Bàyyi caaxaan yi. Li ñuy wax lépp déggagoo benn yoon ñu ne nañ tëj baar yi. Déggaguma ko.
Waaye tëj nañ lépp.
Caaxaan bi mel ni masaana, lu mel ni bu masaana am, mag ñi dañ daan wax ne nañ tëj baar yi, nañ tëj palaasu fowukaay yi, nañu bàyyi pecc mi ak xumbeen yi te dellu ci suñu borom.
tëgg mi,
Macha Allah baay, tëj nañ ko, ñu yëgal la ko, tëj nañu yëpp, macha Allah.
Jërëjëf, yal na Yàlla dolli sutura.
Amin baay.
Te fi jàngoro yi.
Amin, amin.
Jërëjëf. Ndoy Baan, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar baax.
Waaw.
Macha Allah. Ni ma ko waxee rek, ñu ngi jàkkaarloo ak àdduna bi yëpp. Ku ne mën a woote, ñu xam ak ñi ñu xamul. Li may wax rek, ñi jege sunu borom lool ba lu ñu ñaan Yàlla def ko. Ñun itam ñu ngi leen di ñaanal ngeen yàgg fi lool te.
Mu ànd ak wér, macha Allah. Mami Linguère, ci yow la ñu nekkoon.
Wallaay, am na ci ñoo xamante ne ña nga toog ci seen ruq, ndeysaan, boo leen rombee solu ñu col gu diis, defuñu dara. Bu ñu toogee ci der bi jël seen kurus ne kun rek Yàlla wuyu. Waaye dañu noo yàgg a ñaanal. Xam nga dama la fee musa wax ne am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam kooku gën. Loo xamul baatin ba doo ca jariñu. Tere mu tëy itam bàyyil mu gis. Ndaxte nag xam nga jamonoy mbas bu nu koy wax rek, c'est parce que balaa buy wàcc rek am na lu sunu borom tere woon te ñu nekk ca sëgg ca ne duñ ci jóge.
Yàlla na nu jéggal.
Dinañu jéggal. Xam naa ne xam nga dama fee toogoon ne Yàlla yónnee nañu merci de me rappeler, ñu ne ak rëy wax. Ma jékki-jékki waat fi ne leen Yàlla bippe nañu. Léegi nag appel direct la jëm ak ñun. Heureusement nag ci bippe bi lan tool, direct bi moom mën ngaa xaar.
Fay naa sama téléphone.
Fi ak 100 ans. Man wuyu laa ba sax far. Am ma téléphone bu ma kenn
Te mami, ma waxaat ko, di ngeen ne njóobeen bi dafa ragal. Coowu coronavirus bi, bu nu ko toppee, bu nu moytuwulee dok yi nu war a def sax du nu ko def. Ne dafa mel ni seytaane daf nuy këf. Ñu ciy wax rek, ñu ciy wax, waaye ña war a ñaan na nu toog rek ñaan.
Kaay nag ma wax la dara nag.
Surga yi ndaw yeeg sunu genre.
Kaay nag ma wax la dara nag, njaayeen boo seen muy lekk ndambe dañ ko newu dee ngi ci buntu kër gi.
Waaw.
Fi mu toll nii sama genre gi nga xamante ne ceddo lañ à 99% sax, bu ñu yeggee dinañ toog ñaan.
Amiin ya rabbal
Ndaxte xam nga lan la mbir mi, lii fëkk xel du lii fëkk fatt bët du fa bàyyi am xel.
Te muy dëgg.
Nit ñi fi mu ne egg nañ ci kenn ku nekk sa bopp ngay xalaatal, sa njaboot ngay xalaatal, parce que mooy li ma la wax bi may tàmbali. Kañ la, nan la, fan la moo jaaxal ñëpp. Lan la, ci lan la jóge, lu ko indi, lu ko fiy jëlee. Dama dégg sànq gar mi mu wax lu am solo, mu ne ña deewoon ca lakku kii ga ñëpp dañ kumpaa leen fa yóbbu woon, waaye ña fay liggéeyi deewuñu fa. Dafa am ñoo xam ne dañoo ñeme wàlle ne mbana. Bëggum ndaje, bëggum gis leen ma. Lu waay wax ñu weddi ko te duñ fa teg dara. Fi mu ne nii ñuy waxee nii ñu naan scientifique yi jóg na noog, docteur yi jóg na noog, ministre de la santé nga ca kii ba fa lay nelaweeg, xemes fa lay yendu, fa lay añeeg, Eva nga cay tem, doy baana nga cay tem, yépp ñi ngi naan ba tey yëf yi amut.
Dëgg la.
Ña nga naan ba tey man du ma jàpp.
Subhanallah.
Ndax man nègre laa. Sama der bu ñuul bii màggatum 80 ans lay rey, màggatum 170 ans lay rey.
Gis nañu feebar bee ngi jàpp xale yi.
Eva, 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 xanaa Mam mi li wax dafa am dëgg.
Feebar jombul kenn.
Gis nga, pour war ne ni Sénégalais yi ba léegi dunduñu feebar bi, maanaam inquiété wuñu.
Waaw.
Xanaa soo toogee ci jàkkaarloog sa télé dégg ñuy wax, wala nga nekk seen biir sa biir kër, des fois nga ciy waxtaan ak sa waa kër. Mais gis nga soo génnee nga dugg sa oto, ngay circuler biir Dakar wala nga génn Dakar, nga gis nit ñi ni ñuy dunde, dafay mel ni yëguñu lu xew. Man loolu lu ma jaaxal la. Dañuy mel ni tey jii benn femme mi ngi naan ma wax leen ci ñiy football, maanaam ñiy entraînement ci terrain yi. Dañuy entraînement du Dakar rek a fépp la dañuy entraînement, suñu paree dem ci biir buntu kër, ñoom ñaar ñoom ñëpp du groupe di naanandoo ndox ci buntu kër bi ci benn pot bi. Lu mat plus de 50 personnes ay Maanaam nit ñi ba léegi des na de.
Jaaduwul sax.
Génnal Dakar rek nga xool nit ñi ni ñuy dunde, ña ngay nuyoo groupement yi.
Te nii la ñu war a def nag.
Waaw.
Ku dugg sa kër laataay xale yi di jublu ci yow Lii nga war a njëkk a def, daw.
ca buntu ba bi taf. Déedéet.
Puus dem raxasu, sangu sax bu ko jaree, nga soog a ñëw ci njaboot gi.
Sama doom bu góor bi dama ne ko ku fëgg.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Bala moo jéggi tànkam.
Waaw, jox ko gel bi.
Na nga ko def ci defal gel bi mu defu. Nga def ci bunt yi, bunt ñaari buntu loko yi. Muy doog a jàll, su nanguwul bu mu dugg.
Waa léegi xam nga loolu lu tax
Te ma dolli ci. Da ngay gis koo xam ne daf la seet si di gêné wu moom ci boppam.
Waaw.
Te waruloo gêné wu.
Waaw.
La nga xam ne gannaaw tooguloo lii mbir mi laaj fi mu toll nii. Def ko ne dafa am ñoo xam ne tey buñ la seet see sax sëqët sëqët gu metti en temps normal nga dem indi Kleenex jox leen ñu gêné wu.
Waaw. Te xamul ne
Am ñoo xam ne bu ñu ñëwee dugg sa kër en temps normal nga ni dem leen raxas sa, demal raxas, bismillah, raxas sa loxo, ñu mere la.
Mais da nga koo dimbali. Xam nga yéen li ngeen, xam nga li ngeen di wax nii lu tax mu neex a dégg. Parce que yow da nga koo teg sa kër. Xam nga soxna imaam mii ñëw ci télé bi jàpp ñu roosa ñu alcool ñun fi mu ne ba ñu mel ni ay mbóot. Xam nga kii taxul may wax. Moom naturellement tubaab bu ñuul la bu dara xewulee.
Déedéet, duma bambara bu ñuul kukk la, waaw.
Mais Am na ci jeeg boo xamante ne lii xamul fan lay jaay, lijjantiwu ko sax. Ma ngay lijjanti sama natt ba, sama tuur ba, sama tontine ba. Ay man sama greffage ba ca salon Ndey Kumba VIP ma war koo jëli. La ma war a lijjanti sama ñaw ba ka ma war a defanteel. Ma nga ca wujje ga naan naf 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 sëriñ ba ma war a dem ginnaaw suba. Ba talul xàmmee kiy dugg këram.
Mami, tegal baaraam. Dama ci moment wu li ma naan moment wu méditation la ñu nekk ak réflexion.
Ku ci dencoon naaxi or safatu la. Ku ci dencoon jama du caaxaan de, safatu la. Ku ci amoon mbubb tegle ko sa armoire ba mu fees safatu la. Ñépp a ngi ñaan, xam nga lu noo ñaan? Feebar bii na fi jóge. Ci ngay xam ni yàlla di la won tuuti ne dara du dara. Dàll bu rafet, oto bu rafet. Da nga dem sax ba jamono boo bëggee jaay or kenn du ko jënd.
Eva, Eva, li nga wax dëgg la.
Yal nañ ci yàlla musal.
Man may mi ngi doon wax lu am solo ci affaire gel yi.
Pour vous dire. Ay ca
Soo demee dëkk ba kër Amadou Yella, kër Yaaba.
Kër Amadou Yàlla, kër Yaaba.
waaw.
Ah, am nañ zel nag ñoom.
Waaw, non, amuñu gel.
Tegal loxo ndax ki woote newul kër yaaba nég
Waa Pire leen di may gel.
Ah waaw.
ni ko salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Da nga xeex boobu.
Bisimila, ñu ngi lay ziyaara kilifa gi.
Soxna Eva Tra, maa ngi leen di ziyaara bu baax soxna
Baara baara.
Ñu ngi lay delloo ziar.
Bisimila. Ah.
Ndoye Bane. Mais Ndoye Bane, da ngaa sëqat sànq de.
Damaa leen.
Sëñ Baara, maa doon sëqat.
Aywa.
Sëñ Baara.
Kenn teruwul sa xel.
Ndoye Bane sëqat na sànq. Baax na, maa ngi leen di ziyaara bu baax.
Ñu ngi lay ziar baax.
Waa dama ne xanaa amoo luy dindi sëqat yow.
Ah déet, man de mënuguma faj coronavirus am na waaw.
Waa sëñ Baara. Xanaa jeeg ji bàyyi nañ ñaan lu sigi xanaa nag bi corona bi ñëwee.
Ah oui, c'est la vie.
Ah man de sama paanu ndox daal laa teg ci escalier yi,
Waaw.
Waaw.
def ci eau de javel ak madar
Waaw.
Yaa am fulla.
ak gelu désinfecté yi.
Waaw.
Waaw.
Képp ku dugg si balaa ngay def da ngay raxasu fomp ci mouchoir bi, désinfecté sa loxo, dooro dugg.
Très bien.
Am nga fulla de.
Ñaareel bi, boo ñëwee itam dooma jege fenn.
Macha allah.
Beneen bi itam joxante loxo gi moom dakk na.
Très bien.
Waaw, li nga xam ne nag moom moo ñu gën a tax a woote ñaari mbir la.
Bisimila.
Bi ci njëkk mooy sénégalais yi dañoo tàmm lu ñëw ñu def comme po, ndax dafa mel ne yàlla dafa leen far moo ñaale am po.
Billaay.
Jàpp nañ ne lu ñëw moom dañoo war a def fecc ak way ak caaxaane ko kese. Mbir mi lu sérieux la,
Dëgg la.
il faut que ñu xam loolu. Lu sérieux la. Te itam mbir moo xam ne mu amaguñ ci saafara, te réew yi ngi ëpp doole. Tey jii Chine wane na ne mooy première puissance du monde, parce que boo xoolee moom mi feebar bi gën a escanté tey, yàlla dimbali ni ko ba ni mu ko maîtriser, amul benn pays bi nga xam ne maîtriser la ko noonu.
Yar ak teggin rek moo leen ciy jële.
Yoo xam ne tey jii Europe moom moo leen di dimbale sax di leen jàppale, waaye ba léegi nii problème ba jógee gu fa.
Yar ak teggin. Dëgg la.
Da ngay yàlla nañ ci yàlla musal. Yàlla nañ ci yàlla
Amin.
Amiin ya rabbal alamin.
lam dal Chine tey bu dee ñii ne Sénégal xam ngeen ne musiba naaru laahi dal nañ. Yàlla nañ ci yàlla musal. Kon nag mesures
Dara du ko jar.
Amiin ya rabbi.
yi nga xam ne moom moo ci war a njëkk mooy ñun suñu jëmm ñu fonk suñu bopp ak set. L'islam moom moo ko njëkk a jàngale, xam fi ñuy commencé ak xam fi ñu war a yem. Ndoye Bane, gis nañ tànk yi ngi ci dox ci sa dëkk, bu ñëpp defee noonu, ku nekk dëkk ba nga cosaanoo nga yóbbu fa loolu, ndax Ndakaaru kenn dëkk fi, te milliardaires yi fi nekk ak millionnaires yi, ministres yi ak députés yi, ñu ëpp seeni village ñi ngi ci àll bi.
Cey.
Ku nekk soo defee noonu dem village ba nga cosaanoo yóbbu fa lu mel noonu, bu yàggee sensibiliser bi dina gën a jàll, message bi dina gën a jàll.
Incha allah.
Waaye mbir mi nekkatul mbir moo xam ne ciy wax rek la yem, dafa war a yegg ci ay jëf.
Dëgg.
Li Youssou Ndour def, Ndoye Bane moomu def ko pire, ba keneen ak keneen defee noonu, léegi problème bi saafaraw. Ndax xeex ak moom du wax, waaye li ci jiitu mooy moytu ak set.
Macha allah.
Waaw, kon nag loolu message la. Beneen bi ci topp mooy li ma naqari te naqari sama xol bi mooy sénégalais yi nga xam ne ñooy commerçant yi ne ci biir dëkk bi. Dafa ma naqari ci comportement yi nga xam ne am nañ ko ci crise bi nga xam ne moom mooy commencé.
Nañu yokkee affaire yi quoi.
Cey sëñ Baara.
Dafa ma naqari parce que bu ñu demee ba yow salaamaaleykum defagul sax 2 semaines ñu jël saako ceeb yóbbu ko 23 000.
Saaku ceeb.
Wallaahi lazim, fi mu ne nii may waxe yow ñu ngi koy jaayee 23 000.
Ëpp na.
Ah.
Sëñ Baara.
Xoolee ko état bi na ko xam jóg ci, parce que fa ñu jëmee kenn xamu ko.
Sëñ Baara.
Waaw.
Foofu dinaa ci intervenir tuuti. Amaan na sama yoon nga ca, amaan na new ca. Ci jamono yu passé dañu doon xeex ne na fi yenn turu marché yu xaw a nasaraane yu jóge.
Mooy
Te li nu seetlu mooy bu korite dikkee, bu tabaski dikkee, tam xarit ak la ca topp yépp seen prix mooy seen prix.
Mu leen gën a yombule.
Waaw.
Léegi ñeneen nekk ca marché ba bëgg lu mel ni am na ngeen yokk ci loolu tam lu ñu war a xool la. Bu gàmmu amee ñu yokkal seen bopp paas, bu màggal amee ñu yokkal seen bopp paas.
Tabaski.
Bu yàggee mu nekk la cour du roi Péto, ku ne la la neex ngay def.
Eva.
loolu jaaduwul, jaaduwul, jaaduwul. Teguñu ko fenn, teguñu ko fenn. État bi dafa ci di war a jóg taxaw.
Dina ci jóg de.
Joxe benn numéro vert, parce que bu ñu joxee woon numéro vert léegi léegi woote ci léegi dénoncé ay nit yoo xam ne ñu ngi koy jaayee loolu.
Bii état du bàyyi dara.
Te dañ ci war a jóg parce que yow lu mel nii yërmaan yërëmoo nit ñi.
Dinañ ci jóg.
Ñu ngi ragal naan ndax li Sénégal stocké ndax dina mën a dundal nit ñi, ñu koy weranteeka di ko naata di xel ñaar.
Buñ ci jógul 50 000 la jëm de.
Waaw.
Ñu bëgg a jël mbir mi aj ko foo xam ni di gën a teg ñi di coono. Te ba pare li ñuy wax coxorte gi nekk ci Sénégal
Rafetul, jekkul. Jamono yokk yërmande lan nekk.
chaque jour ñu gën koo gis. Ndax leen intérêt personnel tax nga nar a lor ab askanu lëmm, xeetu lëmm.
Ndeysaan.
Wax dëgg yàlla ñaaw na, ñaaw na trop.
Ñaaw na trop, sëñ Baara.
Merci.
Te itam ñun tamit ñu booloo ñaan, ndax balaa ku ne xam ne ne bu wàccee ci am réew, saafara ba cay jiitu mooy ñu ñaan yàlla dem. Te lii boo gisee message bi ci suñu borom joxe mooy li Ndoye Bane doon xeex chaque jour. Boîte de nuit, jaxasoo góor ak jigéen yi, joxante la ko jigéen, takkaloo gi. Yàlla tere ñu ko. Ñu dëgër bopp ne ci góor jigéen ñi ne ci réew mi. Balaa bi dara wàccewu ko ci àdduna bi lu dul mbon gi daj kàpp ci àdduna bi. Suñu borom bëgg ñoo fàttali boppam, xam ñu ne moom rek a fi nekk. Te li fi nekk moo ko fi indi, li fiy jóge ëllëg moo ko fi jëlee. Suñu bëggee mbir mi jóge fi, li ci jiitu mooy nañu dellu ci yàlla. Te balaa bii nga xam ne moom fi am, bu yàlla defee ba mu jóge fi, ku nekk ca la nga nekkoon ba mu fi ñëwee nga nekkaat ca, nga sax ca.
Amin.
Bu ñu ko defee ba ànd ak dogalu yàlla, sama borom danañu saafara. Ñun ñëpp nañ leen booloo ñaan.
Amin, amin, amin waaye.
Paar nga def loo mën tuub dellu sa borom. Ku mën hasbunallahu wa ni'mal wakiilu, loo mën nga tuub dellu ci sa borom.
Incha allah.
Ku mën bismillahi rahmaani rahim, loo mën nga tuub dellu ci sa borom.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Loo mën.
Waaw, lépp suñu borom dellu, parce que balaa dara du ko jëlee ci am réew, li ci jiitu mooy ñaan yàlla, tuub dellu ci suñu borom.
Incha allah. Dëgg la.
Ndax ku ne xam ne balaa saay bu wàccee rek buugal la moo xam ne suñu borom da ko wàcce ngir fàttali jaamam yi ne yéen fàtte ngeen, man ne da ngeen maa fàtte.
Jamono.
Te lii ñëpp ñëpp nag laa wax, même ñi nekkul ay jullit sax seen xel dem na ci yàlla. Ndax ku sa xel dem ci dee moom, balaa ngay xalaat dee yàlla nga njëkk a xalaat.
Bu baax.
Même ñi dul jullit sax seen xel dem na ci yàlla.
Macha allah.
Kon nag nañ leen booloo.
Moom de yàkkamtiwut.
Jërëjëf sëñ Baara.
Waaw, loolu laa joxe indi woon comme message, di gërëm ñëpp wax dëgg yàlla, di gërëm Ndoye Bane bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Sëñ Baara,
Sunu xel day dem ci sunu baay bu baax ba maam Mouhamadou Lamine Baara.
ñun
Yal na ko yal na nu yàlla taas ci barkeem.
wallaay ñun mënoon nañoo laali sax. Mbaa xam nga ne mënoon nañoo laali te ñibbi, parce que sëñ Baara dafa tënk ay points yu doy waar.
Effectivement, c'est que tënk na lépp. Waaw.
Eva ngi wax ci ñi nga xamante ne jéem nañ leen fee dàq ba sonn. Mu ngi naan xaw ma ndax sama yoon a ngi ci, xaw ma ndax sama yoon nekku ci. Man mii itam xam naa ni sama yoon nekku ci.
Suñu yoon a ngi ci ba dee.
Xam nga lu tax?
Nga ni
Da ngeen koy jël nga ak wax bi, wax leen ko mu leer.
ñooñ de yokkuñu prix fa nu newoon lañu ne.
Waxuma sax yokkuñu prix, waaye ña nga ca boole.
Déedéet, déglu ma, déglu ma. Dafa amoon ñu fi nekkoon doon wax esa Auchan dégage, ak doon wax si yenn supermarché yi dégage.
Waaw. Waaw.
Ñooñu ñuy wax dégage yokkuñu dara. Soo demee prix yéen doon jaay daaw ak daawati jéeg moom la ñuy jaay. Ñun suñu mbokk sénégalais yi ñoom ñooy yokk saako ceeb yeeg yokk gel bii doon jaar 1000 francs,
Ah,
3000 démb.
4000, 4000,
3000,
Maa la ko won
ah,
yokk nañu
3000.
4000
Jox
lépp lépp
démb,
naa kii bi tey 3000 francs.
lépp lépp. Waa day yokk 5000 la jëm.
4000 démb ci station Almadi bi.
Te ñun sénégalais yi ñun ñoo koy defante suñu biir.
Jamono yërmande la de.
Nga dem te ñoom Auchan ak ñoom yenn supermarché yi prix normal lañ la koy jaayee. Lan moo tax loolu di profité ci crise bi nii di ci feebar bi pour am xaalis?
Te baan sama
Suñu jógee di ku ko wax ñu waaw, dañ koy wax, ah dañ koy wax, ñoom ñoo war a dégager.
xel dafa sore tuuti. Li may wax saa su ne la li may wax jërëjëf baan jërëjëf.
Waaw, non, c'est vrai.
Nañ ci bàyyi xel, kenn santu leen ko. Buñ ne état bi na ci taxaw, ma ni jamono yi xaw ma ban jamono, waaye bii jamono lu ci waay def état dina ci taxaw
Ah,
Waaw, mais Eva, kenn santu leen ko,
bu soobee yàlla. Mami waaw kenn.
lépp lañu yokk.
mais xam nañ ne dama laa wax fi démb ne la ñiy gàmmu ak ñiy raas démb bokkul. Jafe-jafe doomu aadama bu ñëw bu ne, doomu aadama nke taxaw ngir di ca wut lu mu ci am.
Dëgg.
Dafa am ñoo xamante ne naqaru doomu aadama yi ci la ñuy jaar ngir mën cee am bànneex.
Jërëjëf Diop.
Bànneex boobu ñu ciy am nag, xamuñu ne loolu mooy yokk seen loraange.
Macha allah.
Ndoye Bane dafa am benn baat bu muy bañ, mooy njariñ loo fekkee. Est-ce que ñoom njariñ loolu ñuy dawal dinañ ko fekkee? Imagineel borom kër boo xam ne ñaari saako ceeb la war a dundee par weer, wala ko yor na ñetti kër wala ñeenti kër yoo xamante ne bu ne war na faa wàccee saako ceeb, nga yóbbul ko ko ba vingt et quelques mille francs, jëm 30 000, parce que yàlla rek a xam, jëm 50 000, mu war ko jënd. Te la Aby Ndour wayoon, gor rek a sonn, du yalwante, rus naa ñaan ngir dimbali njabootam.
Est-ce que
Kooku war a nekk ci jafe-jafe boobu, to location bi du ko teggeeku, seen oo ngi nii naan bu ngeen bëggee fay jaar leen fii, Senelec du ko teggeeku, leneen ak leneen du ko teggeeku. Ñu commencé di yokk. Léegi état bi mi ngi concentré wu moom ci lii nu may def ba daan ko. Ñoom ñi ngi raaxaloo, ñoom di gaawantu di yokk. Bu ñu jëmul ci ñoom tamit teel leen contrôler, dinañ dem ba mbir mi dina ëpp dayo. Eva, dafa am lenn luñ fi tere, mooy jaay mburu ci boutique.
jërëjëf Diop.
Te gars yi ñu ngi koy def ba tey.
Dañu koo yéex a tere nag, mami. Tegal loxo foofu.
Njëkkoon nañ ko fee tere ñu lànk de.
Waa, mais gis nga dafa am xamuñu dara nag, dañuy waxtaan, bëgg suñu dee waxtaan suñu kilifa yi déglu suñu wax yu ndaw yi, jël ko en main, def ci lañ koy def. Ndax da ngay gis tey may jaay mburu, maa nga jël mburu ma ñëw xëpp naa ka fa ma ko xëpp ay weñ a fa ne. Balaa loolu nee naa nii jël fomp nii jël nii bokk mburu ca pokotaan, yooyu yëpp il faut mu jóge fi.
Waa léegi xam nga yow dangaa dëkkul ca kaw ga. Moo tax nga ne ñëw rek jël mburu mi xëpp. Ndoy baan mi xam na li may wax. Gis nga oto bi ñuy yeb mburu mi ca kaw ga pour yóbbu ko wàcce ko. Oto bi yow boo ko gisee jooy, oto bi moom visite technique du ko am ndax moom ñemewut a jaar fu ñu koy visiter, moom bu koy joxub technique far. Ñemewu ko. Ka ca biir moom bu ñu ko defaloon visite technique moom moo gën a paan ñëpp moom.
Jërëjëf.
Eva.
Ñu ne déedéet waay, saako ba ñuy lal pour teg ca mburu ma.
Mami.
Bu fekkee ne fii ci biir dëkk bi la gone yi yor ay vélo.
Waaye kaw ga sori na. Demal ci banlieue bi, ay saret ñooy yeb mburu mi di ko yóbbu.
Ak xale yi yor ay vélo.
Ay charrette.
Vélo bi ci la ñuy takk saaku farine bi yàpp ci mburu mi ba mu fees.
Xam nga loolu yëpp luñ ci jële. Nun jamono bi ñuy xaleel da nga daan gis ay kiosque mburu.
Waaw.
Kiosque yooyu sax gisatuloo leen ci biir koñ yi. Beneen yëf bu ma doon bëgg a wax balaa ma koy fàtte. Ñun ñu juddoo, li may wax rek, ci quartier populaire yi. Du ñàkk yéen ñiy seetaan xam ngeen ko, am na kër yoo xam ne amul añ, dañuy taxale reer, ndekki ba amu fa. Bu nu xëyee dañ ko war a uti. Ngir yàlla nu bàyyi leen xel. Parce que bu nu waxee dañuy def confinement, dama koy wax, sama xol dafay tooy. Am na ñoo xam ne duñu mën.
Amuñu luñ lekk effectivement.
Amuñu luñ lekk.
Te am na kër goo xamante ne mi ngi togg.
Amuñu luñ lekk.
Lekk ba jël ay bokaalam di congelé. Temps bi muy congelé, na yàq bool yóbbul ci kër gi mu dendal.
Am nañu maam yi, comme je dis, am nañu jaaxle trop moment bi parce que suñu waxee nañu garder saaku ceeb, ñoom amuñu sax kilo ceeb bu ñu
Waxuma Boo fi jooyee nag yàq émission bi yow itam.
Eva.
Sa xel mi gaaw naa sori torop. Wuy ma.
Li mu wax dëgg la.
Gis nga saaku ceeb boobu muy wax noonu, maa ngi ñëw jox la ndooy ndax xam naa ne yaa ma ci gën a mën a kii. Gis nga saaku ceeb boobu muy wax noonu, ndooy baan dama fee tàmm di wax naan réew moo xamante ne moor ndimbal moo fi dee. Ñu suul ko armée li ñàkk yërmande. Mu dekkee bàmmeelu ku la ñeedu la dolli. Xanaa xamoo ne marginalisé gi ñuy marginalisé jullitub yàlla boo xam ne gënoo ko, da ngeen a dëkk rek, yàlla mi la may moo ko xañ, ndax nee naa la wërsëg ba ñu demee ba di ci tudd ay sëg la borom war a tiit. Tàggoo na ci ku la gën fuuf ñëw ci yow, te bu la tàggoo ci ku la gën a yées la jëm. Nga téye ko di ci xor ñooñal as gor, ndax xor ñooñal as gor weesuwul. Boo rosee ba sansal xet gi dugg këram, boo yekkee xet gi dugg këram, bu sa waa kër dee lekk nga wàccee fruit ci buntu kër gi, ngàbb say mbuus daagu romb ko ki añul ndax tal naa lekk ay fruits. Ñu dem ba xale yi di jaay seen bopp ngir xiif, ñu dem ba xale yi nekk ci mbedd mi ngir xiif, ngay romb kër googu te néegoo leen a jox dépense. Dinaa ci fàttali kenn tey koo xamante ne bari nañu ko fii def, ku mel ne président Ousmane Tanor Dieng. Keroog ba mu faatoo La wax ja di rëy rëy lépp, man la ma ca dégg te jàpp ko ci mooy ñaata kër la daan jox dépense.
Yal na ko yàlla yërëm. Bare na ci Jóob.
Waaw, dama ne bari na ci ñoom.
Dama lay dooleel. Borom barke bu dëddu, nga gis nit ñi di waxtu ci diwa ma doon jox dépense.
Dëgg la.
Moo tax léegi saay bu nu waxee ne borom barke, yàlla dana ko nangam ak nangam, man ni déet, attention. Parce que am na ñoo xam ne ñu ngi yor ay junni kër di leen nourrir. Macha Allah.
Dafa am benn borom xam-xam bu ma doon waxtaanal. Ñii ni dañuy gis benn nit rek muy romb ci grand place bi di dem. Su nee salaamaaleykum dugg këram. Waa këram génnuñu, ñu ngi ci biir kër gi. Liggéey dugg ci biir kër gi. Su mais ku mu romb nag dina la nuyu. Mais du waxtaan. Waa dëkk bi yëpp naan ko yow mii kii dafa soof. Pendant des années su xewlee ci biir këram lay toog, benn imaam ay ñëw tudd jàpp njàmburam. Mais waa dëkk bi gis nañ ni am na benn borom oto buy ñëw ci kër dëkk ci kër yi di leen may yàpp ak di leen may mburu chaque matin. Di leen may yàpp ak di leen may mburu. Ñu toog jékki-jékki kooku doon leen doon romb tey tëju rek réservé wu faatu.
Keroog la lépp yi leer.
Bi mu faatoo dëj ba kenn demul, ñu daal koy jagatete dem suuli. Ñu toog 3 fan ke leen doon indil yàpp wa ak mburu mi Ñëwul.
ñëwul.
Ñu woo ko ni ko yow ay li ñu tàmmal te defoo ko ay at yi nga koy def te defoo ko 3 fan yi lu xew? Mu leen ah kama ko daan jox ma leen koy jox kat moo wàccub liggéey. Ñëpp jommi.
Parce que
Mun leen kan moo ñu ko daan jox? Mun leen ki leen di romb fii te sol te daan sol nangam day dawal jàpp njàmbur te borom kër ge.
Jàpp ñàmburam ba dee.
Ñun ko kook kañ la gaañu? Mun ñu ko kook nga xam ne du nuyoo du kii dafa soob nangam nangam moo la daan defal loolu.
Wallaay.
Gis nga ni mu nëbbatoo ba génn àdduna. Noonu nag la bare ay nit yoo xam ne noonu lañ mel.
Yu simple jàpp seen ñàmbur.
Eva li mu wax nii ba jooy, lu jara jooy la te lu jara bàyyi xel la. Feebar bii seetaan naa ay vidéo ca France, am benn bàyyi defal yàlla bu toog di defar mburu ay sandwich, tubaab bi rang-rang bu gudd mu leen koy jox.
Mu di leen ko jox.
Te ñooñu ëpp ay moyens.
Nañu bàyyante xel bu baax.
Ñooñu dañuy bàyyi xel. Ñi war a wax nañ ko ci début, ñi war a ñaan nañ ñaan, ñi war a faj nañ faj, ku ci nekk.
Te fajkat yaa ngi ci, macha allah.
Wala faj yàkkat yaa ngi
Wallaay ñu ngi ci.
Ñi war a dimbalee dimbalee.
te ñi war a dimbalee dimbalee, te ñu def nekk def solidarité, parce que lii nii li naan lii raam ci ñag bi la jëm.
Ndeysaan. Incha allah.
Yàlla bu ñu egg fa waa Italie toll,
Yàlla bu mu fam kër.
Amin ya rabbal alamin.
wala bu ñu egg fa waa France toll, waaye suñu fa eggee loolu Sénégal attunu ko, benn pays Afrique attunu ko.
Amin amin amin. Ci barke Muhammadu rasulillah sallallahu alayhi wa sallam.
Kon boog il faut ñu sensibiliser nit ñi, conscientiser nit ñi, xam leen ni leen lii lu réel la.
Jëggal.
En temps de paix dara amul. Am na ñoo xam ne ni ko mami Eva waxee, ñoo xam ne suñu añee duñu reer en temps de paix.
Amuñu ko de. Wallahi amuñu.
Mais soxla wu ñu ndimbalu kenn.
Waaw, su guddi jotee am na ci ñoo xam ne tey ji jaaykatu fonde, jaaykatu cere yi, gis ngeen li leen nii wëre.
Ñu jël téléphone wa.
Salaamaaleykum.
Macha allah.
Salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Waaleykum salaam.
Maa ngi leen di nuyu, Tata Eva,
Ñu ngi lay fay.
Tata Mami,
Maa ngi lay fay bu baax.
tonton Ndoye, maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa, alhamdulilah. Man nag citoyenne la comme tout le monde, mais situation bi daf ma préoccupé parce que bu ma gisee sénégalais yi seen comportement, damay xaw a tiit parce que ils ne prennent pas cette maladie au sérieux.
Yaa yey.
Loolu nag moo ma gën a tiital parce que tey jii tey, je pense que bu ñu nee tey jii tey maladie bi mi ngi ci dëkk bi, ku nekk naan la nekku feek mi ngi feek, day xaw a lëmbee xel yi.
Wallahi.
Te nañu bàyyi insulter intelligence des gens. Man de li may conseiller nit ñi mooy nañu jël seen mesure de prévention parce que feebar baa ngi ci dëkk bi. Man xam naa ci dara.
Dëgg
Élèves yi fi mu nekk nii dematuñu, mais ñu nga plage
Ah, élèves yi kay ci mbedd mi.
xawaalu ci mbedd yi. Kon loolu yëpp aussi responsabilité parents yi aussi dafay dugg. Ñun jigéen ñi suñu responsabilité ñëw na. Donc nañu jël xale yi tëj leen ci kër gi, confiner leen à la maison, teg leen, jël seen cahier ak seen livre jox leen ñu jàng. Rassemblement yi nañ ko moytu. Man personnellement, depuis le lundi génnuma sama kër, maa tëj sama bopp sama biir kër ndax awma soxla ci biti. Bés bu ma amee soxla ci biti danaa génn doxi ko ni mu gën a gaawee dellu ci waat.
macha allah.
Vraiment nañu jël maladie bi au sérieux. Vraiment man daal jaaxle naa, tiit naa, te jaaxle beeg tiit bi yëpp ni ma leen ko waxee ca njalbeen ba, nit ñi jëluñu feebar bi au sérieux, te lu jar a jël au sérieux la. Parce que boo xoolee puissance mondiale yi nga xamante ne ñooñu gën a développé tey, fi feebar bi toll ci ñoom, waxuma laa ñun Sénégal. Donc discipline la ñu war a instaurer suñu biir ba pare, jël les mesures d'hygiène qu'il faut, muy raxasu. Réflexe boobu dañ ko war a am à chaque fois, même bu dul feebar bi dañu war di am réflexe boobu. Vraiment kontaan naa ci seen émission bi parce que moment de sensibilisation la. Ay porteur de voix ngeen, nit ñi dañu leen di déglu, nit ñi dañuy jël en considération li ngeen di wax. Kon ni ngeen toog ni di wax, yàlla na leen yàlla fay, yàlla na leen yàlla sàmm, sàmm mbooloo mi jullit, sàmmal ñu boppam.
Amiin ya rab. Amiin. Amiin ya rab. Amiin.
Dañuy ñaan boroom xam-xam yeeg képp koo xamante ne mën na ñaan, fa nga toog nga toog fa di ñaan.
Wallahi. Macha allah.
Indi na lu am solo de. Te yaay moo wax, jigéen moo wax.
Alhamdulillah.
Te dañ ne wareefu jigéen ci corona bi. Gis nga jamono bi ñu toll nii, ñi ngi wax setuk tey. Te àdduna nii la mus di baaxoo di doxee, ndax jaay lu ne xew na fi.
Dëgg la.
Ñi ngi doon lim bërki démb, xaw ma feebar yi fi jot a jaar. Am meer bu ne ma bu leen fàtte ŋàppet ak nguréet la ma wax, xaw ma nee na ma.
Ngoolo li xam ma
Xuret.
Waaw, neen ma feebar bu ne am na.
tonti
Xuret.
dëgg la.
Parce que jamono bu ñëw ak li muy indi. Fekki at ci kanam dina am leneen lu ñëwaat. Àdduna moo bindoo noonu.
Yal nañ ko teewe ba mu rombaat.
Gone yi jigéen yi toll nii ci jamono ji jàngiwuñu.
Nga yor ci sa doom ju jigéen ju commencé dëgër, am 14 jëm 15 ans. Nga nar koo bàyyi mu gàddu saagam naan la ma dem kër ñoom diw, ma dugg kër ñoom diw, ma jëli kaye bay def exercice nangam. Dalay nax parce que yaayu ngaa ko dolaare ñoo jur doomu nandi tey. Jàppal sa doom jooju, dugal ci waañ bi, wan ko naka la ñuy taalee, nan la ñuy yekkee, naka la ñuy setalee. Bañ koo bàyyi mu tëdd di nelaw 24 heures. Nga wan ko liy dox ci biir kër gi mu mën koo xam. Boo lëgee ki si biir fu mu sëyi mën faa yóbbaale set. Bu ñu tollee ca jamono booba, ñu mën a waxtaanee leneen lu doon toog naan nii la ñu war a setee, nii la ñu war a defaree kër ak nii la ñu war a defaree léegi, nii la ñu war a defaree la. Jamono bu dikk dafa war a indi jàngat, nit ñi jàng ci. Gisaguma man banque bu rak naan kaay leen yéen doxkat yi, ici la ñuy payer les doxkat. Man gisaguma ko ci Ndakaaru.
C'est que du loolu, affaire bi, feebar bi dafa yàlla na fi gaaw gaaw jóge, mais dafa am lu bari lu mu jox nit ñi.
Amin ya rabbal
Lu bari lu mu la xas.
Yow, yéen jigéen ñi sax war ngeen a bëgg seen jëkkër yi doxeetuñu.
Fuñ doxi jëm.
Maanaam dëgg moo taxaw fu mu ne nii.
Waaw, seen jëkkër yi dematuñu fenn, ñu ngi seen wet toog.
Eva, Eva.
Xanaa ah.
Ma mayaat gars yi ñu duggaat
Li nga wax de, lébu bu riche, lébu bu riche dafa tëdd ci suuf di rey nga ni waaw.
Non, man Eva, bala muy dem damay mayaat gars yi ñu duggaat récréation.
Ay ca
Beneen bi
Xam nga bu classe bi taree léeg-léeg ñu génn récréation du aay.
Dëgg la.
Eva, góor gu ci pem pemmeka pemti pemti ba seeti gel bu corona.
Man mi ngeen bëgg a reetaan loo.
Déglu, dégg nga, dama ni seen jëkkër yi dematuñu fenn. Beneen bi, soo dematul fenn, profitool yar say doom.
Waxtaanee
say doom.
Alxuraan.
Ngeen waxtaanee li jaxasoo woon
ñi daawul communiquer ak seen jabar yi, ñu continuer communiquer. Te ñi nga xam ne
Te ñu ñëpp ñu balonte àq nag ndoy na ku ne baalu àq sa morom.
te Eva, li nga wax ba léegi ba jooy ci lay ñëwaat. Eva, feebar bi kenn xamul fu mu jëm.
Yal na ci Yàlla def jàmm.
Yàlla na ci Yàlla def jàmm. Mais gis nga su weer wii deewee dina metti torop. Moo tax gis naa ñu bari ña ngay dem nduggi. Kuy nduggi nag, su la ko Yàlla mayee,
Mayal kenn
Ndugaaleel
na nga sóoraale sa dëkkandoo ak say mbokk yi nga xam ni seen loxo jotul seen ginnaaw.
Ndeysaan. Wallaay.
Fin du mois bii.
Dama ne ci koñ yi da ngay reer, am na gor su reerul.
Eva, fin du mois bii dina metti.
Allahu akbar. Jàmm ak salaam incha Allah.
Moodu moodu yenn fële.
Ñu yërëm leen nag.
Ñu yërëm leen parce que liggéeyuñu.
Ñu yërëm leen.
Moodu moodu yi liggéeyuñu de. Te ku liggéeyul doo mën a yónnee.
Te nag am na ci yaay yu mel ni Awa, Boo dul yónnee dañu lay sax mere.
Ne leen yaay comprendre. Ne leen jabari comprendre.
Bu leen boo téléphone bu leen kenn stressé ngir Yàlla.
Ñi ñu loué seen kër yi, ñi ñu loué seen kër yi nañ leen comprendre.
Bu baax, bu baax ban.
Xam ni moment bi ci boppam dafa adduna bi Adduna bi moo yëngu.
Doy waar. Dëgg la.
Nañ ci bàyyi xel ku nekk nag bu mu tee maanaam fayul location rek wala fayul ravitaillement nga yaakaar ne ko ku la daan fay pendant 10 ans, pendant 5 ans, pendant 2 ans mu lay fay. Musulaa yoreel dërëm. Su lii ñëwee mu xaw laa yéex a fay wala fayagu la, na nga xam ni jamono ci boppam moo am lu xew.
Parce que jërëjëf Bane, moom laa lay wax ni ce qui m'a fait craquer, dafa am mami ñoo xam ne mënuñu dajale 10 000 yi mot de.
Waaw.
Moo tax ngal la na am ñu yërëm rek.
Eva.
Jënd saaku ceeb yi maye, jënd suukar si joxante ko, jënd yeneen ak yeneen ngeen maye ko fi sabilillah.
Soxna si fi ñëwoon.
Lu ci waay def Yàlla lay fay. Ma wax loolu ca kaw.
Soxna si fi Soxna si fi ñëwoon barki démb daf ne la.
Nanu dimbali ña nga xam ne amuñu. Su ngeen duggee ci quartier populaire yi, bu ngeen demee en banlieue, Yàlla xam na ne am na wayjur boo xam ne bu nu waxee nanu confiné wu, nanu def confinement, jaaxle na lool, donte du ko wax. Tiit na, jaaxle na.
Dama lay doguma la.
Waaw, yal na Yàlla saafara lépp nag. incha Allahu taala.
Dama lay wax Sama benn grand boo xam ni sama grand la quoi. Bokk na ci ñi nga xam ne ndeysaan bokk nañ ci sama éducation. Dafa retraité. Mu ngi ci benn dëkk daal.
Fa la ñuy tëjee, waaw.
Borom soxnaam day jaay, maanaam day jaay lekk. Xam nga loolu dañ koy tere. Fa mu ko doon jaayee, ñooñu ñëw yëkkati leen. Fekk togg na ndeysaan ba war koo séddale jaay ko. Léegi nag ci jaay boobu mu daan jaay, bénéfice beeg li mu ci am ci la doon jàppale jëkkëram, di ci jàppale doomam, di ci jàppale boppam. Fan yii yëpp jaayul.
Dëgg la.
Démb bi moowee ñu ci waxtaan, ma xam li may wax, xam naa ko. Xam naa ne ku ko appuyé wul du baax.
Dëgg la.
Te genre googu noonu nag dañoo bari ci dëkk bi.
Incha Allah, yal na Yàlla Incha Allah.
Donc ku mën a dimbali sa moroom, na nga ko dimbali.
Yal na ko Yàlla def.
Ndax xanaa xamu ni dimbalante boobu sax yàlla mën na ci
Yàlla dana ci def yërmande.
Da ci yërëm.
déggoon yërmande ba ne ah voilà, c'est ça.
Suba incha allahu taala bu soxna Fat Bintou dikkee, dana gën a yaatal waxtaan bi. Ñu ngi nuyu bu baax ña nga xam ne wax naa ko te duma ci tàyyi, ndax xam nañu, gis nañ ko ci jamono ba tàyyi.
Mais sa jooy yi feeñ na, sa jooy yi gars yi génne nañ ko.
Sunu maam sunu ma sunu maam maam Abdoul Aziz Sy radiallahu anhu, dañu koy namm, macha allah, dañuy namm sunu maam yépp sax lay wax.
Non. Pompal talam
Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké, nu ngeen ñaan yàlla, yàlla taas ñu ci barkeem. Bu Kunta Njaasaan, sunu xel day dem ci moom.
Amin.
Yal na nu yàlla taas ci barke mag ñu baax ñi. Lépp loo xam ne rek mës na nu ko defal, yal na ko yàlla gën a dolli, nanguwaat seen ñaan ne buñ fi newoon tey sorew nañu dara. Ñu baalante ak ñun ñëpp. Wax dëgg yàlla, ñaan yàlla itam doomu jàmbur yi nga xam ne ay docteur la ñu nekk ca bërëb ya. Li may wax ne di nga feebar, say wayjur di la daw, say bokk di la daw, waaye docteur bi du la daw. Ñu ngi ñaan yàlla ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yàlla taxawu docteur yi, taxawu ñëpp incha allahu taala.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Borom dëkk bi, ni ma koy waxee rek, son excellence le président Macky Sall, yàlla dooleel ko, dooleel ay jëwriñam ba lépp yomb sunu loxo, macha allah.
amin. Amin amin amin.
Yàlla na ko yàlla def. Kilifa gi tam, président Youssou Ndour daf caa jiitu. Wax naa ko keroog, nee naa ñu ngi doon wax prise en charge médicale. Am na ñoo xam ne xamuñu ko. Laataay coowu coronavirus bi, moom taxaw na ci jéego boo xam ne ànd ci ak waa CMU, doon bëgg jàppal ma jàpp te incha
CMU, CMU wa.
Wallaay
allahu nanu yàlla may nu fekkee ba lépp ñu gën koo mën a baaxal, gën ko mën a yembal.
dëgg la.
Kon nu ngi koy ñaanal yàlla taxawaayam yàgg bu baax a baax.
Loolu am solo. Amin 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 amin.
Man mi ma bàyyi leen ngeen tàggatoo.
Wallaay ba sëñ Muntaxa ne bëreet daal di joxe 200 millions, te ku nekk xam ne ci jamono jii ñu toll de ku nekk ngay denc la mu yor, waaye moom Balla sa dafay toog toogal fi askan wi yëpp. Ba mu joxee la mu yor ba pare, président Youssou ca daal di topp.
Ñëpp daanu doxe joxe bu soobee yàlla.
Kon loola moom dañ naan boo newul pee rek fexeel ba ne deux, te kon loolu dañ ko ci sant ndax askan wi yëpp la ko defal.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Waaye kaay 40 50 ak jamono bee ko laaj na ñëpp joxe rek incha allah, incha allah bu soobee yàlla.
Yow mi am 1000 francs bu ko xeeb, demal nga yóbbu ko. Dafa am maire boo xam ne su ma wootee camp pénal bu dikkee moom laay gën a yëkkati ca kaw, ndax ma ngay jóge ba Mbooro, enveloppe bi 1000 francs la ciy def.
Ndeysaan.
Mais damaa xam ne ci xol la ko jëlee, te lu jóge ci xol ci xol lay dellu.
Skay
Waaye nag nanu xam ne Cheikh Abdou Lahad Mbacké sama sëriñ bu baax ba, du ma tàyyi mukk ci di ko wax, dafa waxoon mu ne lu gën a woowu xeeru doju dënn, mu ne xanaa xolub dajalekatu alal, ndax suba gu xëyee dégg dimbali ma ju jóge ca dëgg ca xolub kam jóge, te du ca saafara dara, ndax million bu mu am ma ngay wut 100 000 yu mu ca teg.
radiyallahu anhu. Subhanallah. Allahu
Waaye looy denc te xamoo ndax di nga ko fekkeem doo ko fekke, looy denc te xamoo ndax di nga ko jariñoo wala doo ko jariñoo. Alal ji ngay dajale te bis boo fi jógee say doom def ca bàkkaar bu la fekk ca fa nga nekk, dimbali ci jaami yàlla yi.
ci yàlla incha allah.
Voyage booy dem te doo yóbbaale bagage amee freetal bala ngay egg. Nekk nañu ci réew moo xamante ne million nga jënd fi àjjana yàlla yoreel la bor, wax la déggin la laaj.
Ci
Milliard nga jënd fi safara deseel yàlla bor. Nanu jàppalante waat, dimbalante waat, ndax gi ñu gan gi ñu invité woon barki démb dafa wax lu am solo: loo xamul xiif ba regg ga du la sonal.
ci
Kon nag nañu jàppalante, xam ne réew mi fi mu toll nii solidarité bi nu soxla, bu nu ko defee sunu borom taxaw, ndax yàlla moo gën a bëgg jàppalante.
merci. Amiin yaa rabbi.
Ki lay jox dépense te musta fëgg sa buntu kër ne la ana sama bool, dana la yàkkalal ki nga dendal te mënu ko, ndax la ko jox du ñàkk jomam, li la may du sax am kàttan.
Incha allah. Jërëjëf Diop.
Delluwaat di ziyaaraat bu baax a baax sama sangu buur boobu nag nga xamante ne mooy Yaaba Jóob, Cheikh Yaaba buuru Fandène, maa ngi lay ziyaar, waaye gisaguma may gi, moo tax du ma ci sori yow ak mama. Di wax ne ki ma solal cub gi nag mooy waa kër Fatou Lawbe, du Fatou Lawbe waykat ba nag, waaye ñu ngi fii ci Ouest Foire. Woo leen 77 833 06 07, 77 833 06 07. Sénégal kenn gënu leen, yàlla na jàmm ji landi, ndax jàmm rek a fi xaj.
Ndoy Baan.
Tal ngaa cuubu daal. Baax na, c'est bon, sa cuub baax na.
Àdduna moom jamono boo tollu defaral sa bopp rek, anday saan ju jóge ci noonu rek la ñuy daw.
Wallaay ndeysaan. Yàlla dafa bëgg lu rafet. Ay ca Ndoye Bane.
Jaajëf jaajëf Eva, ñuy sant di gërëm rek, di ñaan sunu kilifa yi yàlla na leen yàlla may ndam.
Amiin yaa rabbi.
Comme ni nga ko waxee, ndamul président Macky Sall mooy ndamul réew mi.
Fu mu toll nii fi ñu ne.
Ndamul sëñ Mountakha ak xalif général day Tidiane ak ñoom ñëpp, seenu ndam mooy ndamul réew mi. Ndamul Ablaye Diouf Sarr mooy ndamul réew mi. Sama ndam mooy ndamul réew mi. Ndamul Youssou Ndour mooy ndamul réew mi.
Politique yëpp nañu joxante loxo.
Ñun ñëpp politiciens yëpp ndamul
Opposition ñëpp.
j'aime bien l'intervention du président Idrissa Seck. Waaw, moom soo xoolee garmi la. Waaw, moom garmi la, dafa civilisé. Maa ngi koy nuyu baax, na fi yàgg lool te du te wér. Moom
Amin.
Amiin amiin.
président Idrissa Seck, ndaamal Kajoor, xam nga may ndaamal Kajoor lañ may wooyee. Waaw, moom sama waay la.
Waa d'accord, pare nga.
Man waaw, di wax nag Eva, déglu ma rek, ma wax may wax Eva, maa ngi koy waxaat, ñun ñëpp dëkkuñu Ndakaaru.
Waaw, aywa, bismillah, fa la tëjee. Tonton mag lébu bu riche wuyul li waaw.
Déedéet.
Ñi nekk ci région yi, ñi dëkk ci région yi, ñi dëkk ci village yi, nañ dem seen village yi sensibiliser leen. Ku fa nekkul, sa jabar nekku fa it, sa yaaya nga fa, wala sa yaaya nga fa, wala sa papa ne fa, wala say frère ne fa, wala say sœur nekk fa, wala say jarbaat nekk fa.
Te téléphone gee ngi fi léegi. Dëgg la. Très bien.
Dellu leen dem ci seen dëkk yi, sensibiliser leen. Parce que sunu dëkk yi, sama classe gaa fa nekk, yëguñu lu bari. Xam nga dañuy jàpp du dara, du dara daal. Mais xamal leen ne mbir mi dara la te danger la.
Jërëjëf, ma ngoog.
Sensibiliser leen, yëkkati ay koppar jox leen. Soo leen amul gel yi nga xam ne nit ñaa ngi koy seeral, ngeen jënd saabu bu ñaar Wolof bi ak ndox mu set ngeen ci raxasu.
Saabu ordinaire. Incha Allah.
Saabu wolof yi ak ndox mu set ngeen raxasu.
Kaasu ataaye yi ñu moytu di ko bokk, ñu bàyyi ko.
Ataaye yi ñuy paasanteeg ñoom seen dëkk bi dafa toj.
Te maximum eau de javel. Jërëjëf Ban. Eau de javel, yéen ñi nga xam ne nag yéen a nekk ci kër yi, yéen itam yal na Yàlla taxaw leen.
Amiin.
Eau de javel leen kër yi bu baax a baax, ndax virus bi nee nañu bu tagee fenn, boo ca defee eau de javel rek mu jóge fa. Kon lu ngeen def eau de javel ci buntu yeeg, ci lokke yeeg, toilette yi, cuisine beeg fépp daal, bu leen bàyyi fépp, bopp lal yeeg yépp, def leen eau de javel bu baax a baax. Ñu jox leen nag numéro yi nga xam ne bu ngeen amee lu ngeen bëgg a wax ci feebar bi rek, di ngeen leen mën a woo, wala bu ngeen yëgee seen yaram loo xam ne jaaduwul, ngeen toog fi ngeen nekk, bañ a déplacé wu. Bëgg a sensibiliser ndooya nga koy wax dëkk ba itam, bu ngeen fa wootee am ñu ngeen def foofu relais, ñu mun wax ak waa dëkk ba. Sopp nañu loolu ndax dañuy tere trop jaabante bu bari bi, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Numéro bi mooy 78 172 10 81. Beneen numéro bi di 70 717 14 92. Beneen bi di 76 765 97 31. Lu dul baax, baax ak a gën. Kon bokk nañu sax ci baax, ndax ci la ñuy amee promotion, ci la ñuy amee yokkute, am ko àdduna, am ko àllaaxira. Bu ñu demee fekk fa sunu borom mu jëflanteeg ñun, te kuy joxe teranga Yàlla la jox dàq joxe teranga. Awa Diop ca Ñaaxaar, ñu ngi koy nuyu. Fu waay mën ci nekk, ñu ngee ñaan Yàlla ak Sénégalais de l'extérieur yi, yal na Yàlla dolli leen jàmm, def ko ci réew mi, def ko ci àdduna bi yépp, ci barke ya rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, bon appétit à tous.